Àdduna boo gisee ku koy lijjanti rek mooy ki nga xam ne xamut àdduna. Xam nga ñaareelu Jomaay bii ngeen di wax, Europe fii la nekkoon, gis na Europe ni muy doxee, xam na lépp. Donc problème bi, il faut que yéen seen bopp ngeen jàpp ci seen bopp que ni Diomaye, il n'est pas patriote. Diomaye, il était là pour régler ay problème intérêt personnel am. Régler na ko nag, résultat yi mooy lii ñuy am nii, mooy Ousmane dem ba xol bi di am lu ko metti ci réew mi, parce que Diomaye moo dul nit, Diomaye matul nit. Parce que bu matoon nit, li nga mënalul sa bopp, bu la ko nit defalee, da nga ko war a jox cër. Fexe ba bu ko dara metti ci réew mi, fexe ba li mu bëggoon àggali nga àggali ko, fexe ba looy def nga concerté ko. Diomaye soxlawuloon conseil, Ousmane rek doy na ko.
Dëgg la, dëgg la.
Ki nga xam ne ba mu lay yóbbu pouvoir laajul kenn, moom moo xalaat xalaatu boppam. Kooku na mu def ba teg la fi nga toog, boo toppee xelam mu tëj la fi nga toog, doo am benn gàcce ak nit ñi. Diomaye moo dul góor, loolu mooy problème. Loolu nag il faut que patriote yi accepté ko. Tant que accepté wuñ loolu, xoolal du ñu jóg ci chaque jour mu tëgg ñu mbéj, bu deful jabaram def, parce que ku nekk sa jabar ay action boo ci àndul du ko def, bu ko defee benn yoon du ko def ñaari yoon. Kon nan la gel bi mënee def Touba, nit ñi di jooy pareeguñu, mu ñëw yokk Tiwaawoon, gën a monter grade bi, monter pare bi? C'est parce que action yi muy def, Diomaye moo bëgg a gouverner, mooy prototype système bi. Diomaye moo nekk ci système bi, moo tax mënta àtte waa système bi. Ñu bëgg a remaniement, def remaniement pour changer, mu lank ba tëdd ci suuf, bëgg a jël Ousmane Sonko comme un ministre ba pare mënul exercer dara. Mu taxaw nañu carrément dinaa yokk ay prérogatives Ousmane big rek moo ko teree def. Lan moo tax Diomaye mënul def loolu? Lan la Diomaye bëgg?
Boobu ba léegi.
Lan moo tax Diomaye mu ne naqari woon na ko li ñu teg Ousmane Sonko, mu dem ba nekk ci nguur gi, toog place Macky Sall, toog ba ñu naan Ousmane atteeguñ ko ci problème mu Mame Mbaye Niang? Lan la Diomaye di préparer?
Ah, jar naa
C'est là où se trouve la question. Loolu mooy coow loolu nag, il faut que ñu accepter ko ñun, parce que gis naa ci patriote yu bari ñu naan di tappale naan way il faut que ñu booloo, esprit division. Ma ne leen hé, boo amee kenn kuy diviser mooy ki ñu jox suñu doole ñun ñëpp, mu dem ànd ak kulunaa yi di def lu ñu neexu, kooku moo diviser ñëpp. Léegi nag ngeen bëgg a ñëw pour nax ñu, ñu ànd bloc dem ba 2019 ngeen bloqué suñu waa ji, ñu naan Diomaye dafa libéré justice ak nangam. Yëfi tappale yooyu la ñu àndut ak yéen. Man de du ma ko ànd ak ñoom. Xaw ma ndax patriote yu yeewul yi nag, mais man moom kenn du ma nax ñaari yoon.
Waaw, précis man.
Voilà.
Précis yow.
Kenn du ma nax ñaari yoon. Dès le moment laa naan carrément fi mu toll nii dama def face à face, man en tant que patriote, face à face ak coalition Diomaye. Waaw, luñ xam lu ñaaw wax ma, lu ma xam lu ñaaw wax leen. Defal ma leen dara, parce que ñoom bëgg ñu lu ma neex. Man tamit du ma bëgg lu leen neex, du ma ca ànd ak ñoom.
Mais Jiji, fi mooy waxtaanu patriote yi, waxal sa xalaat Jiji. Ñun daal xoolal loo yëg waxal, kenn du la Jiji, waxal lu la neex parce que yow patriote bu mag nga. Ndam Sarr, Jiji la ñu am tey. Jiji daal dañu waxtaanu patriote, ñu wax lu ñu xalaat, kenn duñu ñun dañoo am liberté d'expression, liberté de dire am.
Maas, boo bëggee dégg-dëgg, li may neex mooy dama bëgg patriote yi comprendre que ni jël ngeen seen doole. Ousmane yaatu xol lool, def lu kenn mësta def dans l'histoire du monde. Mooy yow ñu ne la président ak ni mu neexee nga yëkkati ko jox ko sa doomu ndey. Yaa ngi dégg? Taxaw carrément, ñëpp taxaw, nga mën a ubbi sa gémmiñ ne Ousmane mooy Jomaay, Jomaay mooy Ousmane. Te Diomaye Faye ku mës a am vidéo bu mu ne Ousmane mooy Jomaay, Jomaay ay Ousmane, ngeen andil ma ko. Ku ko mës a am andil ma ko. Ñu dem ba fal la. Yow nga jomba taxaw nga ne waa Pastef patriote yi ñoo la fal, jox la loo xam ne sa biir dëkk sax kenn wóoluwu la, jigéen a la fa dóor. Ah, nga taxaw naan kuréel gi ma yóbbu au pouvoir, kuréel googu gan kuréel la? Nee na mooy Jomaay président. Bu fekkee ñoo ko yóbbu pouvoir, kon moom wax na leen fi mu nekk ak li muy def. Ñun ñoo ñàkkakum fayda di jàpp ne ba léegi Jomaay ma woon mooy Jomaan mii ngeen am nii. Jomaay Ousmane, Ousmane ñàkk na ko bu yàgg. Fi mu toll nii nag defante la. Ngeen comprendre defante, bañ a comprendre am lu leen naqari rek. Point barre.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu daal laa leen.
Noonu la demee en grand. Naka la mbaa lépp tawféex. Waa Ngathie.
Ma bàyyi keneen wax, mais man daal man loolu laa comprendre te loolu laa bëgg ñëpp comprendre. Xam ne Diomaye produit système bi la, intérêt Macky Sall lay dox ak intérêt France.
En tout cas benn mais moom en tout cas en tout cas moom En tout cas moom rusloo na séeréer yi. Man de li ma gis nii, séeréer de mosul doon workat moom. Aussi tamit joola ak séeréer quoi, benn instant nii. Yàlla mooy joxe nguur de, waaye moom nguuram gii ci loxo Ousmane Sonko la jaar.
Dëgg la.
Ousmane Sonko moo tax gars yi votel ko de.
Waxal si kaw, waxal si kaw.
Man benn instant, xaaral ma dindi sama casque yi sax nga xaaral.
Dindil casque yi, wax si kaw, parce que lu am njëriñ ngay wax ni.
Parce que xam nga benn instant bi problème bi.
Ndaam aljan.
Maa ngi lay dégg.
Xam nga sa ndaam, ñun ñoo bokk créé concept bi, waxtaanu patriote yi. Tey jiju la ñu am.
Waaw.
Yaa bi leen fàtte abonné si Ndaam Aljana, parce que lu rëy la ñuy waaj a créé. Dañ ko tous les week-ends di indi jiji su disponible, man ak ndaam mi si kaw ñu di créé waxtaanu patriote yi, wax sa xalaat.
Xaaral tuuti ma am lu ma leeral sang bi bala ngay ñëw. Dama gis patriote yi naan Mollah Morgun Diop boss pour Diomaye. Déglu leen ma bu baax li ma leen di wax pour ngeen dégg. Dama leen ne Mollah Morgun boss pour APR. APR est égal Diomaye.
Dëgg la.
Ba Cheikh Thioro ne maa jëndal Mollah Morgun xar, laa ne Cheikh Thioro bukki bu sàngoo dellu béy la. Ba Cheikh Baara jógee ñëw photo ak Mollah Europe fii, bàyyi booy yu dee yi, bàyyi yaay yi ñàkk seeni doom, laa leen ne ñii lan la ñuy préparé ak lan la ñuy soxlaa Mollah Morgun. Yaa ngi dégg, am na liggéey bu mu leen nar a defal, préparé leen ko. Wax naa ko ñëpp, su ngeen ko déggee xayrul, su ngeen ko déggul xayrul. Li ngeen di def nag, loolu seen xalaati bopp la, mais li fi am dafa ne fang dang. Ngeen dégg ko baax na, ngeen ñàkk koo dégg nag yéen a xam. Yeggali.
Mais aca bisimilah ndaam.
Oui, noonu la demee, mais li gën a di wax nii dëgg la, parce que man franchement man benn instant nii man mënatuma comprendre sénégalais yi quoi, benn instant nii, parce que ñun ñoo réclamer justice, parce que nguur bi jotewuñ ko ay caaxaan quoi. Xam nga li ma lay wax nii, gis nga aussi tamit mbokk ñi nga xam ne ñoo bokk ak xam nga jabaru président bi, nañ wax ak moom, parce que ñun ñëwuñu fi di def. Gis nga booy def te Yàlla tax mën nga ko def te télé du la romb, du ànd ak yow, rajo du ànd ak yow, guddi nga koy def ànd ak ñi ngay war a defal, defal leen ko te Yàlla rek tax. Ñun pouvoir bi nii jotewuñ ko ay caaxaan. Gel bi nag bu nekkee ay affaire dafa ñu bëgg a saltelal suñu victoire bi nii, na ay mbokkam teel a wax ak moom quoi tamit, loolu mooy dir bi aussi tamit. Parce que Diomaye aussi tamit na wax ci doomu aadama yi nga xam ne sénégalais yi dañ leen a rey, ñii ñu takk leen dugal leen ci biir géej gi, benn instant yi sànni leen ci biir géej gi, xam nga yooyu yëpp am na fi. Nit ñi di dee, mais justice, mais ñun sénégalais yi ñun ñoo soxla loolu, ñun nañu ko defal. Bu ñu ko mënta defal, mu teel ñu libéré ñun patriotes yi, ñu xam nuñ def jàkkaarloog moom, parce que loolu la aussi tamit benn instant yi.
Mais te lu am njëriñ nga wax, parce que ndam kolo dañoo def waxtaanu patriote yi, nga wax si soxnaam si. Léegi soxnaam si, ça fait deux, Touba def na ko, Kaolack def na ko, donc ça veut dire neex na jëkkëram, nañu waxante dëgg.
Noonu la demee ah.
Yaa ngi dégg bu baax. Te
maa lay dégg, maa lay dégg.
Lu ma si gën a metti mooy Joomaay dañ ko joxoon bale pour mu bale réew mi. Joomaay bale boobu xaw ma da koo fàtte taata gin xaw ma caajaay. Mais war nañoo wax tamit benn instant lan moo tax sénégalais yi fan la yow ñiy dee wàcc liggéey pour yow nga mën di jël ay avion di voyage yi, jël avion di say soxna yi léegi di ñu won ne puukare dañoo am xaalis, xaalis boo xam ne suñu xaalis la. Au lieu nga ne leen hé, man su ma nekkee si nguur gi dafa am ñu wàcc liggéey, am ñu dee, ñii torox, ñii mënatuñu sax jógal, ngeen jéggal ma si kàddu gi. Ñooñu noonu tey nañ leen bàyyi xel, bu leen fi nekk di puukare. Mais Diomaye lu ñu def da koo neex. Tey soo xoolee opposition bi di ruube da koo neex, mais ab sa fay ak na mu nekkal, suñ ma nee man, suñ ma nee Diomaye déggante naag Macky, dama koy gëm, parce que nañ waxante dëgg, ab sa fay day jël téléphone am ñu woo ko mu paas ko Diomaye, kenn du fa ne su guddi gi xaajee fu muy bëggeel président Diomaye. Nañ waxante dëgg, am déet ndaam.
Mais noonu la demee, noonu la demee. Mais gel bi daal bu mu ñu yab na Sénégalais yi def benn bloc, xam nga, gis nga dellu ci ñun Seydina Ousmane Sonko rek la ñuy topp. Xam nga te moom it dañ koo namm na génn wax ak njaboot gi. Parce que aussi tamit benn instant nii ku ne ngi fëgg sa dana te ku gars yi duñ ci Papa Ndiaye Maas. Xam nga li ma lay wax nii. Xam nga yooyu tamit benn instant yi day baax ñu koy jàllale patriote yi, xam nga di mën a xam aussi tamit communication bi fu mu toll ak xam nga ñuy partager affaire yi di xam nga di daw. Parce que ñun li ñu gis nii doyaguñu ah. Man de franchement li ma gis nii moom dara doyuma ci. Parce que Ousmane Sonko tey boo amoon lu ko neex tey du génn barki Serigne Saliou Mbacké ci public nii naan way wax naa ci biir, wax naa ci biti, wax naa fii ak fii ak fii fi ma war a wax ak yëpp. Moom daa gore sax ba léegi moo tax sax mu toog sax te xam ne aussi tamit li mu joxe du ko bàyyee noonu parce que moom moo ko liggéey.
Moo woo ci Sénégalais ne leen jox bu ku mu joxoñoon ci ñun ñi benn instant ni Sénégalais wo kooku dafa am lu ko Yàlla defal. Gis nga Ousmane Sonko kilifa la. Gis nga bu xale yu xamadi yi nekk ci TikTok bi di saaga ay yaayam ak ay papam ak yooyu, ne ci gars yi jóg aussi tamit, parce que ku toll ni Ousmane Sonko nekkul pour Sénégal rek, Afrique la.
Dëgg la.
Kii dem na kii monde bi ñëpp ñoo ko soxla. Sénégalais nag moo nekk nit koo xam ne benn instant dafay gaaw a fàtte. Ñun li fi romb nag gars yi mënuñ ko bàyyi noonu. Vidéo yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Benn instant yow munoo uuf sa njaboot ba uuf sa njaboot ba sa mandat jeex. Yow nga war a mën a toog ak sa njaboot sax, ñiy ñëw nga jàppale leen, ànd ak ñoom ci liggéey bi. Daw bàyyi leen. Kon yow li nga def tegoo dara lu leer, da ngaa rey ay doomu jàmbur, dem sacrifier leen, daw dem sa yoon. Kooku nañ ko jëlee fu mu mën a nekk aussi tamit, indi ko ci town bi, teg ko, sénégalais xam li mu def. Waaw, milliards yi gars yi sàcc ci biir town bi, ñu génne seen tur yi, taf seen photo yi, ñu ne diwkat moo sàcc tàng nangami milliards, teg rapport yaa ngi nii, bagage yaa ngi nii, teg lépp carte sur table yëpp. Mel ñun dañoo nekk ci pouvoir bi, mel ni ñun ñooy ñu opposition quoi. Man looloo ma jaaxal.
Mais
Ñooy gouverner, ñooy opposé. Man affaire bi c'est bizarre. Moo tax gan gi nañu wax ak moom aussi tamit, gan bi jéemul dara aussi tamit ngàcc.
Mais non, mais xam nga yow lu am solo nga wax, doom ndey, lu am njëriñ, parce que dama lay relancer rek, lu am njëriñ. Parce que nu ñu ko waxatee, Seydina Ousmane Sonko, xam nga mënta génn ndaam. Ndaam dafa metti nga ànd ak ay nit ba muy metti, ñoom ñëpp tëj seen làmmiñ. Yow nga xeex xeex bi ba fayeeku jot, ba naru jot, ba lekk jot, ba toog si ay kilim jot, ñoom ñëpp ñu war la jaam. Dafa metti ndaam, dañu waxante dëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Dafa metti des fois sa waay mu ngi dund loo xam ne barki maam Seere Fall neexul su xol ma. Looloo may Papa Ndiaye loo, looloo may merloo, looloo may yëngal loo ba muy metti. Bàyyi lax bi tàng, kenn ñemewul dugal loxo.
Ba muy tar dëggantaan, gars yi yëpp ruux. Ñëpp daw, ñëpp ruux.
Ba si joomaay pay ñëpp ruux. Dafa teel a tëdd kaso pour ñu protéger ko. Mu nekk di ko jaayante, di ko ñàkkante, di ko ñàkkante ba ndax li laax li sedd, am ay fruits, am ay banaana, ñoom ñu bugg koo lekk nag. Xoolal directeur LONASE bu jàmm xaraamata Njaay bi.
Non, gars yi da nga naan sax gars yi du ñu ay góor quoi tamit. Ni ñu muutoo sa deretu sénégalais yi sax dafa grave. Man xaw ma yenn weccet yi sax doo koy jëlee di ko jox sa njaboot quoi, mais c'est un truc de malade.
Mais c'est
C'est un truc de malade, non, c'est vrai hein. Non, Serigne Bamba.
Parce que da ngay xam ne yow ba xeex bi méttee ndaam, comme ni ma la waxee, benn mbindeef moo taxaw jaay léppam, même sutura Seydina Ousmane Sonko, njabootam. À la fin ñëpp a xam lan mooy vie privée am, lu ñuy wax ci tubaab te lu sacré la, lu am njëriñ la ci doomi aadama. Est-ce que yaa ngi comprendre? Yàlla dafa sàkk bëccëg, sàkk guddi. Guddi da koo def pour nga xam ne lii sutura la. Yow di nga gis tey ndaam kii takk jabar, xëy ñu ne la jabar ji dafa biir. La tax mu biir? La tax mu biir? Dañoo tëdd, nañu waxante dëgg, am déet? Dañoo tëdd, mais sutura bu ko Yàlla def, dañoo tëdd, kenn gisu ko, mais xam na lana tax mu am doom. Léegi kee ñu dem xam lépp vie privée, mu jaayante ba yéen ñëpp ngeen falu, moo si gën a yor falu bu ndaw. Nañu waxante dëgg. Seydina Ousmane Sonko fi mu ne bi ko fi bàyyi de bic bic. Il suffit juste Diomaye xëy suba bind bic rek mu tëb, te pourtant ñoom ñëpp moo leen fal.
Moo leen fal ñoom ñëpp de, waaye fayaguñ naar bi xoromam de. Bilaay ku ko ci deful tey di nga ko rëccu suba. Ku ko ci deful, ku say mbokk teelu loo wax ak ñoom ba ñu delloo seen tànk seen ginnaaw, bilaay di nga ko rëccu suba. Ndax ñun de xam naa ne ku sell ki rek la ñuy topp ñun. Man moom li jëntiwuma sax ka ca des moom.
Yow tey da ngaa yow da ngaa yéex a ñëw booy si waxtaanu patriote yi, da ngaa yéex a ñëw. Benn corona moo yéeg daan naan way lii.
Ma siyaar naa leen wala da ngeen a kii.
Waaw, dolli ziar bu baax.
Waaye maa waaye yow Jiji, dama lay wax ne damaa taxawal benn fan sa club, fan sa club Mass, incha Allah rabbi. Ndax Mass man maay première fan sax.
Waaw, boole ma ci.
Fii si TikTok bi.
Boole ma ci, man maay numéro 2, man maay numéro 2.
Ah Jiji, après naa la jox ton, naa la jox si carte membre yi.
Waaw.
Mass saytaane la de, gëmul lu bari nag, saytaane la de. Mën na koy
Non Jiji, bàyyi Jiji, ba Jiji, baal yàq der, baal yàq der, baal ma wax li may wax pare. Dama ne fan si club Mass, incha Allah rabbi, man maa koy taxawal fii si TikTok bi.
Man kañ maa seen fan.
Eh, ruubee ma de, ruubee ma, man xoolal vidéo Mass dama koy seetaan ba keroog may nelaw.
Ndeysaan.
Mais xam nga waxtaan bi ma leen fekk nii dafa am solo, te Jiji moom yaa ma gën a xam mooy dajji la fi Jomaay teg.
Jiji kañ daal.
Est-ce que xam ngeen ne Jiji mooy dajji la fi Jomaay teg?
Mais si.
Waaw. Ah, xam nga xale bu jigéen. Xale bu jigéen boobu noonu mooy soxna Jomaay bi, xale bu jigéen bi laa koy wax. Est-ce que xam ngeen ne day campagnal jëkk Day campagnal jëkkëram.
Mais loolu la yooyu la bëgg a teel a indi, mais moo tax na ay mbokkam nañu wax ak moom nag mu teel a toog, parce que ñun xajuñu.
Yaa may dégg.
Seen kaw quoi aussi tamit xajuñ seen kaw.
Fi ma jaar nii moo tax quoi, yaa may dégg wala?
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax.
Oh.
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg bu baax a baax. Ah, daaw na Jiji, yow man maay sa fan si club numéro 1 Eva gaa yëpp. Man maay man moom dama Ndam Sarr, gis nga Jiji Ndam mi, gars yi ñu partagé, ñu publier noonu nu mu wax sax tapoter parce que.
Li ma leen di teel a wax, di leen ko tàggat saay su nekk, dama leen ne gis nga Pastef, dama leen jàngatal, ma ne leen Pastef benn parti la, maanaam boo xam ne niñ ko def dafa mel ni boo koy jàngat dafa mel ni kangourou. Xam nga kangourou dafa am bootukaay ci biir bi. Maanaam dafa dugal doom ji ci biir bi, doo ko gis, kangourou bi rek ngay gis. Xam nga kañ ngeen di gis ne Jomaay beneen parti la bëgg a taxawal ak li acte yi jabar ji di def ak yëpp, xam nga kañ ngeen koy xam? Su leen Yàlla jéppee naxan mu ñu naxanteeg yéen, di ànd ak yéen, ngeen di ko partager li muy def, ngeen di ko samp, di ko daaj, jabar ji di génn, ngeen di ko jàppale, di ko may baat, di ko nangam. Ba 2029 ngeen di comprendre lu xew. Damay ragal sax, xoolal Jomaay ci ñi njëkk a véhiculer que Ousmane du bokk ci lay bokk. Gis nga li Cheikh Yérim wax nii, que ni Ousmane du bokk ci dara. Bu leen ko xeeb de, parce que Ousmane wax na leen ko, mais déggu leen ko. Nee na leen bind naa procureur pour ñu àtte sama problème ak mam.
Loolu de barki Serigne Touba Mbacke, loolu sa waay bu ko defee moom ji, ah, loolu moom dina yéeme de. Loolu de bu ko defee moom àdduna génn ci moom de. Sama dama mujjee job bi sax.
Sa waay connexion mooy daw des fois, Ndam dalal ko sa grand Jiji, si le grand Jiji. Des fois connexion bi day daw quoi.
Jiji daa dee de, Jiji rek.
Nangul Marème Faye Sall ñu la koy nangul. Te ci li nga nekk nii, pour te dire vrai, folklore la. Folklore wonewu créer base. Te naa la xamal benn affaire: Ousmane Sonko mooy ki dee ci xol yi, nom nañ ko ba parti, duñ nobaat keneen. Kooku dama koy tege ne la mu taxaw. Léegi ma dellusi waat ci justice bi ni muy doxee. Mënuma concevoir te instant ci ñu jàpp justice dóor ba mu bëgg a dee, te kii jiite justice mi ngi toog croiser les bras naan bokkuma ci, teg leen ko pression. Foofu tamit du ma ci yàgg. Beneen bi ci des mooy damay ñëw ci li nga xam ne moom la Jiji wax, muy lu important. Nga xam ne bi ma gisee jour bi nga xam ne son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye toog na, Jiji bokk na ci ñi njëkk a taxaw te instant woo waa diaspora ne leen ñëw leen ñu cotiser, ñu fexee am benn tant de millions boo xam te instant mu am na ñu ñuy investir Sénégal. Ñu bari àndoon nañ ci, jékki-jékki génnaat taxaw ne, parce que sénégalais moo nekk koo xam ne xaalisam pour mu génne ko c'est tout un problème. Moom jàpp na ne que carrément xaalisam bu ko génnee rek di ko joxe, ñu koy denc rek, moom kooku ki mu koy jox mu ngi koy lekk, te fekk na loo xam ne da koy dajale ba mu mot benn loo xam ne mën naa taxawal benn usine wala taxawal dara loo xam ne di nga ci jëriñu, dinañ jëriñu état bi. Ci lan la ñuy jëriñ état bi? Mooy tey exemple dina créer des emplois. Emplois yooyu mi créé tey dina dimbale gouvernement à ce que tey mu wàññi le taux de chômage, parce que Macky fekk na ko ci 15,3, yóbbu ko ci 23 point.
Ak di suivre, di bëggee seen vidéo, yow ak Jiji sama gara xotteeku leen gara nag. Tey moom du ma la may Papa Ndiaye, du leen ni mi laa lay wax. Thomas, Jiji tey du ma ko may Papa Ndiaye moom ak Info Plus ñooy samay invité. Dinaa leen poser question parce que ñoom dañoo tàmmoon di wax. Léegi nag dama leen di poser question, ngeen wax dolli c'est lu ngeen ressentir, yëg-yëg. Xam nga loolu moo neex, ñu poser la question, nga wax loo ressentir. Waxtaanu patriote yi la gars yi, waxtaanu patriote, kaf, ambiance, duñ si ruube kenn nag, parce que Jiji moo gën a xotteeku kuy xotteeku, ngir Yàlla bu leen ma ko yëngalal. Info Plus moo gën a xotteeku kuy xotteeku, ngir Yàlla bu leen ma ko yëngalal. Lépp ci fair play. Gërëm Seydina Ousmane Sonko, ñoom ñu wax lu ñu xalaat. Ku am question booy posé Jiji wala Info Plus, bindal. Waaw, tey daal bu leen ñu ruube, parce que man damaa yaru, ànd ak dal ak teggin, damay làqatu nag. Vidéo laa gën a ci mën a sànni, mais dama am Jiji, am Info Plus, am sama Thomas Mass. Donc ñu doon wax sànq ne dafa jot ñun moodu moodu yi, ñun sénégalais yi, ñu booloo, bokku ndey bokku baay, cotiser defar Sénégal. Barki maam Cheikh Fall wax ci Mariam Faye, astafurlah, ma Yàlla dindi tur boobu sama bopp bi sax. Astu Faye, xaw ma nu jabaru Seydina Diomaye bi tudd Astu Faye. Mais daal en tout cas Thomas, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi dégg.
Waaw, mais Waaw, dafa jot benn instant nag muy jabaru Joomaay bi ak Joomaay ñu lijjanti suñu réew mi.
Allo, maa ngi dégg.
Kii nañu bàyyi ak ay fondation, ñun dañoo sonn ci fondation. Marième Faye Sall fondation na ba yàq suñu milliards yi, kenn xamul fu mu jógee. Kee bëgg a ñëw indilaat ñu fondation. Yow Thomas, loo xam ci loolu?
Mais Thomas, au fait, c'est-à-dire man pour man, en toute franchise, man Diomaye daf ma décevoir.
Dëgg la.
Man franchement parler, Thomas, dama am déception si Diomaye. Man je m'attendais pas à ça.
Lu tax, lu tax, lu tax?
Bon, li tax mooy, mais lu ñu doon jooy dans le passé, mais loolu mooy reproduire actuellement. Mais attends, tey affaire caisse noire bi ñuy wax ci au niveau du président, du palais et tout, mais dañ doon wax ne ce n'était pas légitime.
Dëgg la.
Am na ministère des finances, am na ministère de l'agriculture, du tourisme, de la santé et tout, mais loolu mooy seen liggéey.
Dëgg la, dëgg la.
Tey muy France di Italie di kii, est-ce que da nga gis première dame yi di génn di dem dina gestes yi? Da nga koy gis ci première dame yi nekk Europe, da nga koy gis?
Masuma koo gis de.
Waaw, mais léegi pourquoi? Mais au fait, c'est-à-dire sens bi lan la? Lan jubluwaay bi lan la? Jubluwaay bi lan la? Léegi ñoom xaalis boobu noonu tey ñuy jël di ko distribuer, est-ce que dañ ko amoon y a un an?
Amuñu ko woon de.
Waaw, léegi fu xaalis bi jóge?
C'est la Fu xaalis bi jóge?
Fu xaalis bi jóge?
Mais c'est
Fu xaalis bi jóge?
Dëgg la, mosu koo def.
Waaw, léegi tey jii nii, tey par exemple, on va dire tey exemple, tey bu ñu defoon élection tey ba Diomaye jóge fi, beneen président ñëw, ñu ne dañ koy auditer. Léegi ñu ne dañ ko da ñu ne c'est une poursuite à la sorcière. Te pourtant tey bu fi Diomaye jóge woon, war nañ ko mën a auditer ne ko xaalis bi foo ko jëlee. War nañ ko mën a auditer ne ko xaalis bi foo ko jëlee, parce que amu ko woon, liggéeyu fi lu ko fi may.
Bah ouais.
Mais léegi milliards yooyu noonu ñuy distribuer ay ndox, ay des trucs protocole, ay t-shirt, mais pour lan, pour lan, pour lan? C'est-à-dire pour lan? Dafa am loo xamante ne mais dafa am loo xamante ne nii tey.
Parce que Thomas.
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 Oui.
Info plus wax na ko sànq, lañ bañaloon Marième Faye Sall duñ ko nangul Absa Faye, parce que bindal nañ ma sànq turam. C'est que t'as posé une question bu am njëriñ, fa mu jëlee xaalis bi, parce que y a quelques années mosul def loolu. Màggalu gàmmu yàgg na fi, ma Absa Faye masta yëkkati ñaar dërëm joxe. Moom moo war a.
Mais parce que amul woon.
Faluñu ko.
Amu ko woon.
Faluñu ko.
Oui, amu ko woon, amu ko. C'est-à-dire lii dafa ruslu, franchement parler. Lii man honnêtement, man c'est le masse sénégalais qui parle. Thomas, man dama am déception da franchement, man j'ai le cœur meurtri, franchement parler. Su ma dikkee tey Diomaye di wax waxu dialogue devant les familles yi nga xam ne ay victimes lañu, seen doom, xale yi génn àddina, ñu ngi am tranche d'âge entre 18 ak 23 ans. Te boo xoolee, kenn nekku ci bandit, kenn nekku ci gangman, kenn nekku ci agresseur. Ay étudiants lañu, ñi nekk ay élèves, ay étudiants, ñi nekk yor seen ñi di jàng métier. Franchement parler, non, sama xol dafa, non, Thomas, pour te dire, man je suis déçu. Je suis déçu en Thomas. Man au fait, sama cri de cœur mu ma ko sax wax. Billaay wallaay. Ah, ñu jógee ci loolu.
Parce que mënuñoo xeex. C'est que Thomas, ko lu nga ni dama la koy parce que waxtaan comme waxtaanu patriote la, dama lu ngay wax dama ko man mii sax dama si am yëg-yëg, parce que même jiji mu ngi ci suuf. C'est que gars yi dañoo xeex xeex pour réew mi changer, mais nga xeex ba sa réew changer, nga amoon yaakaar ci Diomaye mu dem indi deux. Heureusement première dame mooy aawo bi, man moom laa lijjanti. Première dame mooy aawo bi kese des, man lijjantiwuma parce que man awma ci moom confiance, parce que comme ni ko jiji waxee, waa kër ñan la bokk, waa kër ñàkk jàmm, waa kër mbaam xuux yi, borom biir bu ngand bi, jaay reykatu nit bi, foofu la bokkoon. Ab sa fay nekk xaalisu kulunaa moo ko ngénte, xaalisu kulunaa moo ko yóbbu mu jàngi. Mais nag dafa am loo xam ne mënuñu koo xeex ba egg fii ànd ak Seydina Ousmane Sonko, suñu yaakaaru Sénégal, pour mu jub. Yow Diomaye, ñu jox la bale, ndekete bale bi si yow sa biir fa ngay tëdd, ña lay dalal sax fa nga war a njëkk a bale. Lan mooy bon gàmmu ab sa fay? Yow ab sa yow foo toj doo kilifa diine, sa baay du kilifa diine.
Sa yaay du kilifa diine. Yow la bon gàmmu doo yem sa place rek dem gàmmu ziar sëriñ bi dem ñibbi. El Malick dem na, gisoo ko mu def boo gàmmu avec Assemblée nationale. Seydina Ousmane Sonko dem na, seen bàyyi ñoom ñëpp. Yow sa jëkkër fii mu toll, Seydina Ousmane Sonko ko fa teg. Est-ce que gis nga ko mu dem naan la way boo gàmmu? Defu ko. Dafa jël ànd ak yar ak teggin. C'est que booy ñoo bëgg pro ñoom lu muy rêvé. Billaay wallaay taalaay, su mujjee ñun dañuy dem déloger ko ab sa fay ne ko hey, génnal ñu palais bi nga dem sëy njaga ñaaw. Waaw, nga nekk foofu di soq di bojj. Soo waree rooti nga dem ba 10 kilomètres rooti, mu doog a xam lan mooy réalité bi. Dañ leen waxante dëgg. Ma Thomas, continuer nga jéggal ma parce que damaa àll quoi.
Thomas, ñoom li ñuy def noonu, c'est une peine perdue. Moom première dame moo la gën a xam ni affaire bi Ousmane Sonko la. Gis nga tey jii nii Diomaye Faye bu demoon sax ak élection ak Ousmane Sonko, xam ni Ousmane Sonko gagné, moom xam na loolu. Dañuy def ni dañuy peine perdue la rek. Peine perdue la, mënuñu fi def leneen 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 lu wuteeg li fi ne. Mais man, pour man, je me dis que man erreur bi suñu président laa ko jox. Parce que pourquoi? Mais parce que pourquoi? Parce que tey jii moom moo ko war a xamal ne ko ni donte man maay président, waaye kii di Ousmane Sonko ku ñu war a jox cër la. Parce que mbaaxam ak dignitéem ak goreem moo tax mu bàyyi ñëpp tànn ma. Te ñi mu bàyyi terewul ni dama leen ëpp compétence de, terewul ni dama leen ëpp diplôme de, terewul ni dama leen gën a baax, terewul dama leen gën a jub. Daf ma tànn, dafa am kóolute si man. Donc c'est-à-dire problème, c'est-à-dire Diomaye moo mën a débloquer lépp, Thomas. Moom rek moo mën a débloquer lépp.
Mais Diomaye dafay nguuru. Mais gis nga tey man.
Waaw.
Lu tax ma gars yi, merci gars yi tapoté soso, gars yi tapoté bi commentaire. Xam nga ma bëgg Seydina Ousmane Sonko. C'est que moom dañoo yar, mais dañoo yar même ay soxnaam sax. Seydina Ousmane Sonko da leen a yar. Aawam ak ñaareelam, est-ce que mas nga gis ñu nekk ci ay puukare?
Déedéet, doo leen si dégg, doo leen si dégg.
Man lu tax may gërëm, non, foog ñu gërëm ñaari soxna Seydina Ousmane Sonko yi. Xam nga ma leen di gërëm? Su fekkoon jigéen ñi bëgg nguur lañu, jigéen ñi bëgg puukare, ñu leen di woowee ay première dame ba seen jëkkër war a choisir ñooy yàq. Moo tax ñaari jigéen ñoom, barki Serap Fall, ñu war a delloo jukkal lañ. Xaw ma seen tur nag, mais aawa Seydina Ousmane Sonko ak ñaareelu Seydina Ousmane Sonko, gars yi duñ siy wax, mais ñaari jigéen ñu mën góoru ko.
Billahi, ñu baax baax, c'est des femmes modèles, Thomas. Ñooñu, billahi Thomas, c'est des femmes modèles. Billahi, yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na leen Yàlla may gudd fan, may leen wéram. Ba pare Thomas, xam nga fan ngay xamee ni ñooñu c'est des femmes modèles? Thomas, imaginez épreuve yi seen borom kër jaar. Thomas, xaddi wuñu, xànci wuñu. Ba pare nag deuxième femme bi, ndeysaan, maa ngi rappelé wu jamono yi problème yi méttee si pro. Deuxième femme bi dafa première deuxième femme bi dafa jël responsabilité bi yëpp jox ko première femme bi, ne ko yaay sama mag. Boo dee xool, moom moo daan génne di wax. Ci ngay xam ne ñu yaru ñu ngi nii, billaay walaay tallaay.
Jigéen yaroo ñi, képp kuy jigéen royal si ñaari.
Déclaration doon am, buñ daan def déclaration, deuxième femme bi, malgré mooy xale, day ne xaaral ma bàyyi sama mag jox ko parole bi. Kooku moo daan wax di communiquer. Ci laa comprendre ma ni non, Ousmane Sonko ku organiser famille am la. Thomas, dañu wax ñun ñii nii tey jii, ñun simple nit kese, siiwuñu, duñu amuñu benn barke, amuñu benn, occupé wuñu benn poste de responsabilité. Tey da ngay nekk ak sa soxna, problème am rek nga gis mu bàyyi la.
Dëgg la, mais yow xanaa xam nga yow bàyyi sax garaawul, mais gis nga tey ñu ngi gërëm Seydina Ousmane Sonko. Thomas, xam nga ñu ngi gërëm Seydina Ousmane Sonko, mais xoolal tey ñaari soxna yu mu am, nguur lu mu neexee. Xam nga nguur dafa neex. Yow xoolal ab tafay rek, mu ngi zalone di xappi. Imagine tey ñee dëddu.
Maas, capté ko tey nag, ma wax la sa jabaru, sa soxna yi leader yi nu ñu tudd. Kenn ki mooy Khady Kebe. Bindal.
Waaw.
Khady Kebe. Ana Jamanka. Khady Kebe nag.
Am façon feuille.
Boo amee leader nag da ngay jàpp tur yi nag.
Dama koy noté.
Khady Kebe, Ana Jamanka.
Waaw, Khady Kebe, Ana Jamanka. Xaaral ma noté ko.
Waaw, fële. Fële nag Khady Kebe. Khady Kebe mooy ki nga xam ne góor du ko jox loxo.
Boo ko joxee loxo mu banque nuyu la noonu rek. Yéen a ngi koy gis ci bu tukki jee. Loo ministre loo rëy rëy nga doon roi yaa xam du la tàllal loxo. Kooku mooy Khady Kébé, soxna Khady Kébé.
Non, jigéen ñu baax lañu billaahi.
Voilà, jox naa la tur yooyu nag, tur yooyu bind ko, bul ko di fàtte.
Maa ngi koy bind ni ak Anna Diamanka. Anna sama.
Bëgguma nga xam ñi lay napp, ñi ngay nappaaje te xamuloo say kilifa yu jigéen. Xam leen nag, bul ko fàtte.
Non mais c'est que dama ay mais Jiji Anna non ñaar ñooñu Jiji il faut ñu delloo leen njukkal parce que dañu liggéey lu exceptionnel. Parce que
exceptionnel. Billaay wallaay.
Jiji yow noo xoolee ñoom ñu dëddu luxe àdduna première dame dundu.
Waaw, xam nga àdduna